Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد شفيع المذنبين، وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell te gën a rafet, gën a matale diggante jullit ak moroomu jullitam. Noo ngi leen di sant bu baax ci jataay bu rafet bii. Yooyu yépp nag nu di ci jiital sunu rakk yi ñu bokkal jataay bi ak sunu doom ji di Serigne Cheikh. Noo ngi sant bu baax daayira yi saalixiina yépp, bitim réew ak yi ci biir réew mi, ak yu soppe yi, ci seen pasteef ak seenu taxawaay ci bés bi ak yu ni mel. Gis nañu coono yi ngeen di jànkoonteel ngir bés bi jag, seen dara fekkewu ko. Mbokk yi, gannaaw loolu nu fàttali rekk ne guddi gi di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day lu màgg, di lu barkeel, di lu ñu wormaal, di lu fees dell ak njariñ. Wax nañu ko, waxati ko. Kon dina doy rekk ngir soññe ci baamu tuuti li Cheikhuna Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam wax ci Jadbul Qulub li Allaamil Ghuyub, ne màggal guddi gi ci nu dëppook sunna day tax a tàbbi aljana, day yokki xéewal, day tax deefu la xisaab ëllëg yowmal xiyaam, day tax nga am daraja ju mel ne ku faatu ca xare Badar. Mu ne boo ci defee sa alal, donte benn dërëm la, dinga mel ne ku teewe woon xareb Badar ak xareb Xunayn. Mu ne ku ko màggal ci di bégale ci joxe aw ñam, sunu boroom dina la bégal te doo dajeeg lor yowmal qiyaam. Sëriñ bi sant nanu nu wormaal guddi gi te màggal ko, mooy li mu wax faxtariman wa azimi ci baytu fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Kon nun danoo am ndigalal wormaal guddi gi te màggal ko. Bu ñu ci def yenn caaxaan, nanu ci fanaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci qasaidi cheikhina alxadim yii ak jàng alquranul karim. Nañu ci moytoo def dara luy neenal wala muy gàkkal sunu liggéeyal ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi profitoo ci waxtaan wi nu naqar ak mettitlu ci li xew ca réewum France, muy di jéem a ñaawal ci kayit ki gën ci li Yàlla bind, mu neex ak mu naqari. Yàlla def nun jullit yi nu nangu ngëneel loolu, mu boole noog moom, tàbbal ko ci sunuy xol, mu gënal nu ku Yàlla bind ak lu Yàlla bind. Yuriduuna li yutfiu nuur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Waaye ñu mate yërëm lañ, ndax leerug Yàlla ku ko bëgg a fay, ab coona aku naqar ngay dëkke ba keroog ngay dee, te duñu am mukk li ñu bëgg. Waaye ñi gën a mate yërëm ñooy ñiy wuyoo jullit te jiital noonu lislaam bi ci seen mbir yépp.
Doo leen dégg mukk ñuy défendre diine ji. Sunu boroom nee nanu: yaa ayuha alladina aamanu laa tattaxidu alyahuuda wannasaara awliyaa baaduhum wa awliyaau baadin wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum wa inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Yéen jullit yi, bu leen jël mukk yahuud yi ak nasaraan yi di leen def seeni kilifa, di déglu seeni ndigal, di bàyyi seeni tere. Mu ne képp ku ko ci def, na nga xam ne ca ñoom nga bokk. Yàlla nag du jubal mukk ay tooñkat. Yal na Yàlla gàccal nooni lislaam yi ak képp ku leen di jàppale. Yal na Yàlla may ndam mbooleem jullit yi ci kaw noonu lislaam bi ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu wéyee, mbokk yi, ni nu ko baaxoo defee ci jataay yu mel nii, faw nuy soññeente ci li ñu sun boroom digal ak lim nu tere, di waxtaane li Yàlla bëgg ak li mu bañ. Donte kenn rekk sax dina ci jariñu, wax gi day daldi war ba àgg ci doon lu mënta ñàkk. Moo tax nun duñu ci tàyyi mukk. Mbokk yi, nit ñi réer nañ lool, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Ñi bëgg lu baax jaaxle nañ lool te tiit ci fi mbir yi jëm. Jafe-jafe yi am ci jamono ji yépp, boo seetantalee bu baax, dangay gis ne xër ci àdduna ak alali àdduna ak daraje àdduna moo ko sabab. Lu yàq ñoo ko yàq, lu doxut ñoo ko taxawal. Bu ngeen seetloo, da ngeen gis ne am na ñu bëgg àdduna lool bay xañ seeni moroom seen àdduna. Am na ñu bëgg daraja lool bay nangu cëri jàmbur di toroxal seeni nawle. Am na ñu bëgg alal lool bay bóof ci moomeelu jàmbur ak di rotali bakkan. Mbokk yi, nit ñi alal jaral na leen lu ne. Loo jàpp ne nit ki war na koo seexloo def, wala mu war koo jommale boppam, wala mu war caa seet Yàlla, ñi ngi koy def ngir lu ñu cee amee cis alal. Koo ci jox alal mu defal la sa bëgg. Ba tax na jàpp nañ ne alal mooy caabi buntu yépp. Boo ko amee mu xàllal la yoon yépp. Yaay faju, sa njabootay jàng ñooy faju, koo joteel yaay am dëgg, yow la ñuy jiital boo xameek boo xamul. Moo taxit ñépp a ngi ci rey seen bopp ngir barile ko. Seen yoon nekkut ci amin wi. Tax na ba tey kenn tànnatut métier ngir passion, maanaam ngir bëgg goo bëgg métier ma, waaye ngir am koom. Ba tax na ku ko ca fekk moom ma tànn métier moomee, jox ko alal, defloo ko ca sofaan mu def ko. Ndax bu fekkoon dafa bëgg métier ma, du nangu dara lu koy gàkkal. Boo seetloo loolu sax, dafa mel ne dafa law ba ci xale yi, ndax léegi élèves yu bari dañuy am jafe-jafe tànn lu ñu war a def bu ñu amee seen baccalauréat. Nga xam ne dañuy lijjanti ban domaine moo ëpp débouché, waaye duñu ko aj ci jàng loo xam ne dañu ko yàgg bëgg def ko seen ambition, maanaam seen mébét. Moo tax jàngatuñ ngir xam-xam, waaye ngir alal. Moo taxit ku ci as alal kar nga dagg sam njàng. Xerum nit ñi ci alal, foo ko natt wees na ko. Moom lañuy jiital ci lépp. Tax na ñu ñàkk ñi di gën a sonn bay nangu ñu leen di def loolu jaaduwul ngir lu ñu cay mose ci alal. Tax na as gor mujj di ko ñàkk fayda, di def yu ñàkk solo ci ginnaaw borom alal. Tax na kilifa wàccub àndam di def luñ ko foogewut, di génne fuñ ko xaarewut. Tax na ay bokk di noonoo, ay xarit di dogoo, ab ànd di teqalikoo. Tax na koo jiital mu war la, koo dénk mu ayibal. Tax na koy def loo dara mu di ca séenu dara, donte sa xàq la ci mu defal la ko sax, lu mel ne ci barabu liggéeyukaay yi. Xerug nit ñi ci alal tax na ngay jox kenn alal mu waxal la ci kenn lu ñaaw, di yàqub deram ngir kenn bañati koo teg fenn. Tax na koo yaakaare gindee di réerale. Xerug nit ñi ci alal ni mu yàqe àdduna bi, kenn mënta wax lépp. Li ñuy dund léegi doy na waar ba jéggi dayo. Dafa am benn boroom xam-xam di journaliste américain Di écrivain, maanaam di bindkatu téere, di ko xereñ ci càmbar ak settantal politique gu Amérique ak Moyen-Orient, maanaam di analyste de la politique américaine et du Moyen-Orient, ñu di ko wax Chris Hedges. Chris moomu dafa wax ne: "We now live in a nation where doctors destroy health, lawyers destroy justice, universities destroy knowledge, governments destroy freedom, the press destroy information, religion destroys morals, and our banks destroy the economy." Mu ne dañuy dund ci réew moo xam ne ñiy yëngu ci wàllum paj ñi ngi yàq wér-gu-yaramu nit ñi, ñiy yëngu ci wàllum àtte ñi ngi yàq àtte ci yoonu dëgg, université yi, maanaam daara yu kawe yi, ñi ngi yàq xam-xam, gouvernement yi, maanaam nguur yi, ñi ngi yàq liberté, ñiy yëngu ci wàllum tas xibaar ñi ngi yàq xibaar yi, diine mi ngi yàq jikko yi, banque yi ñi ngi yàq koom-koom mi. Ci sunu déggin, domaine yooyu mu wax yépp nag, benn bu ci nekk dafa am ay charte ak i doxalin yu war ca liggéey ba, nga xam ne ku ko respecté rekk dara du yàqu. Moom la ñuy woowee déontologie professionnelle. Ñu dégg ci kon ne ñenn ci ñi ŋànk liggéey yooyu ñoo dëppoowut ak la war ca liggéey ba, ci sababu bëgg àdduna ak daraje àdduna ak alali àdduna. Nit ñi wërmaalatuñ doomu aadama, wërmaalatuñ ay xàqam. Bopp sa bopp la ñuy dund léegi, kenn faalewut moroomam. Bu dee xiif, bu dee mar, bu dee dee, duñu ko yëgal sax seen yaram. Ak nite ci boppam moo jeex ci nit ñi. Moo tax lu ne àttan nañ koo def ngir seen aajooy bopp rekk faju, duñ xool sax ñi ci des. Seetu ni li Yàlla bëgg ak li mu bañ, xalaatuñ dee, xalaatuñ bàmmeel, xalaatuñ yawmal qiyam, xalaatuñ sawara, xalaatuñ gàttaayu àdduna. Moo ne de yu mat a bàyyi xel a ngi noonu ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ak fu ñu mën a nekk ak ku ñu mën a nekkal. Mbokk yi, àdduna lu gàtt la. Kenn ku fiy dund di wéy amut. Lu fiy dund day dee, lu fi nekk day jee. Kullu nafsin dhaiqatul mawt.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.